أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكامل ذاتا وصفة واسما وفعلا، من تجلى في سائر كمال الكمال، والصلاة والسلام على أفضل الأنام، منبع أنوار فلك الجمال وعين سر حضرة الجلال، مولانا محمد المفدال، وعلى آله وصحبه ذوي النوال والتابعين لهم بإحسان إلى يوم المعال. وبعد، ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di masawu coono mbokk jullit yi. Suba ba léegi yéen a ngi dagaan yërmande Yàlla. Yal na Yàlla may leen yërmandeem, yal na Yàlla fay leen ngeen ci fay yi. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi. Lu ngeen sumb Yàlla na sotti, lu ngeen jéem Yàlla na antu, lépp lu ngeen dogg Yàlla na ci Yàlla ànd, Yàlla na fa Yàlla fay Yàlla. Ki jàng xatma bi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, may ko wér, may ko dal ak tal. Gannaaw loolu, waxtaan bu ñu gàttal, fàttali wante, ndax jullit kenn du ko waar, jullit waaro moo ko dugal ci lislaam, kon jullit dañ koy fàttali. Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, fa zakkir in nafaati zikra sayazakkaru man yaxsha wa yatajannabu al ashqa wa yatajannabuha al ashqa. Kon dañuy fàttali wante, du gën leen ko xam wala raw leen ci wala doon ko, waaye dafa yell rek ay jullit bu ñu dajee ñu fàttali wante, soññante, xiirtalante ci def lu baax, bàyyi lu bon, topp ndigal yi, bàyyi tere. Mbokk jullit yi, yowmal qiyaamati du man, du yéen, ki nga yaakaar, ku mu yaakaar, kamu yaakaar, ñépp danañ dikk yowmal qiyaamati. Kenn du sol mbubb, kenn du sol tubéy, kenn du wodd, kenn du def camisole, du musóor, du dàll, du kilot, du silib, du caaya, du zimbang. Dungu ni nga juddoo woon noonu nga delloo yowmal qiyaamati, waaye noonu ngay ñëwee pencab Yàlla. Allahu akbar. Doo sol tubéy, du góor gu sol tubéy, du flottant, du silib, du kilot, du maillot de bain, du caaya, du zimbang, du ngembal pooj, du dàll, du tengaade, du mbaxana, du njolaay. Kenn ku nekk ni la Yàlla bindee noonu ngay dikkee. Jigéen ñi noonu, du soutien-gorge, du camisole, du musóor, du pendal, du sër, du dàll. Ni nga juddoo woñ topp la, noonu ngay delloo yowmal xiyaamati. Ba ko Seydina Muhammad waxee, Aïcha daal di tëb tax bëtam ne fu ma jëm ak sama jom bi, fan laa jëm ak sama jom bi? Yonte Yàlla Muhammad na ko bu ëllëgee kenn ku nekk da nga tal loo xam ne wóolis na ngay xool sa morom. Bés boobu Yàlla dana laajte laajte yi, ñun ñëpp ñu déglu laajte yi. Kenn du jéggi siraat dugg aljana bu dul Yàlla laajul. Booba safara mi ngi bax baxi rek. Wa ji'a yawma izin bi jahannama yawma izin yatazakkaru insaanu wa anna lahu zikra. Yàlla damay dellu àdduna jëfaat, déedéet, kallaa, du am. Kalimatun, wallahi, wallahi, wallahi. Dem nga dootoo dikk. Sa dàll bu génne te rek keneen moo ko sol, sa montre mi ngi daw, xamul ne dee nga sax. Wàcce la lal bi, génne la néeg bi, yóbbu la ci wanog bi, wolbati la, futti say malaan, laxas la, génne la kër gi te yaa ko tabaxoon, génne la dëkk bi te da nga bokkoon ci citoyen yi, da nga bokkoon ci notable yi, yóbbu la bi ci àll ba, gas ba mu xóot, wàqi, dugal la ca, nga ne menteng, ñu sotti la suuf, fëgg seen loxo, dellu ci kër. Wattaqu yawman turjawna fi ila Allah. Du ñàkk mukk ci man, du màkk ci ñàkk ci yéen. Gaaw leen balaa muy guddi, wala gaaw leen balaa muy naaj, nga dem dootoo del seeti. Li nga sonnoon bàyyi ko fi, keneen doon na ko di ci bànneexu te sonn ci woon. Yàlla dana laaj, dana laaj yonant yi. Dafay njëkk a woo yonant yi, woo boroom xam-xam yi. Oustaz, am ngeen problème de. Boroom xam-xam yi ak yonant yi, Yàlla dafay njëkk a ne antum kuntum ru'atal xalqi fama sanaatum fi ra'ayaakum.
Yéen laa dénkoon doomi aadama, yéen a doon sàmm mbindeef yi, fu ngeen yóbbu woon seen sàmm yi? Yow sëriñ si, Yàlla nga wone woon wala sa bopp nga wone woon? Yonent bi ci Yàlla nga woote woon wala ci sa poos nga woote woon? Kon xam nga boroom xam-xam yi am nañ problème. Te ñun boroom xam, astaghfirullah, bi ma génn ci taalibe yi, boroom xam-xam yi ñeent moo leen kii tey: femme, voiture, villa, argent. Sëriñ tey lii rek la bëgg: femme, voiture, villa, argent. Jongamu bu muxtaare, kër goo xam ne R+2 la étage, poos bu fees tepp, oto goo xam ne bu seppusee sa bopp day bëgg a dal ci kaw. Lii rek moo suuxal sëriñ si tey. Sëriñ si talatuñu taalibe yi. Sikaab boo dem def nañ fa kër. Ñi seen maam yi doon toog ci minbar di xutba, tey ñooy toog ci meeting yi di tàcc président wala ministre bi. Te président bi bu deeyee dañ la koy andi ca jàkka ja, duñ ko yóbbu ci état major ba de, ci jàkka ja lañ koy yóbbu. Yow sëñ bi yaa koy jullee. Président bi bu deeyee, diplôme bi mu yore woon, licence, maîtrise, agrégation, DEA, doctorat, daf koy bàyyi ci salle ba wala ci bureau ba. Yow sa alquran bi da ngay wàcc ak moom bàmmeel, dem ak moom yombal xiyaamati, mu ràmm la nga jéggi siraat, nga bàyyi sa alquran topp ñii. Foo jëm? Dama am gàmm wala siyaare, préfet laay seeti, sous préfet laay seeti. Te ngaa jël sa kurus nga seet Yàlla ci mihrab bi. Président moo ma andil diw bi, 10 saako lañ ma andil, nga mer, dana xam ne maag moom la. Boo munoon dara doo ko tëkku, da ngeen a yaa rabbi ceeb bi ñëw fekk du moom. Munoo dara moo tax nga koy tëkku. Li ngay wuti ci ministre bi, ci député bi, ci ambassadeur, ci président bi, téyel sa kurus nga dóor per yi: yaa Allahu, yaa Latifu, yaa Hayyu, yaa Qayyum, yow Yàlla may ma, mu may la, fekk yaa ngi ànd sa dignité. Moo gën nga dem toogi ci buntu ministère ba wala président, mu leen di xeeb, di leen doydil. Président moo ma yóbbu umra, moo ma yóbbu aj ba. Dafa ruslu, dafa gàccew. Xaadimu Rasul, Yàlla na Yàlla taas ci barkeem. Ba way juróom wàccee liggéey, am ku ñëw ne ko dama bëgg nga dem ci Lat Joor. Mbokkam la de monte, ndax Lat Joor seetu Maharam Mbàkke la, moom ak Xaadima Jaxate Kala ak maam Alaaji Malik, lépp njobootu maam Maharam Mbàkke la. Juram barke na lool. Mu ne ko dama bëgg ñu dem ci Lat Joor nga jaale ko, ma bëgg it mu jox la place nga nekk ci wetam di ko tontal ay bataaxalam, di ko bindal ay téeram. Mu ne ko bu dee jaale la danaa ko def ngir sama wóllëre baay la, waaye nag dem toog foofu di ko dagu, man bëgguma mel ni weñ bi tong ci kaw dem àll. Yal na Yàlla fay Xaadimu Rasul. Ku doon dem ci moom ñu ne foo jëm, ku fa jóge ñu ne foo jóge. Tey teraangay teraanga yëpp mu ngi Tuuba. Yal na Yàlla xeeb dool. Waxuma lii pour doon révolutionnaire, xaqullahi taala laa leen di wax. Yàlla dina laaj sëriñ si, laaj yonant yi, nit ñi seeni càmmuteef la woon, ala lan ngeen def ci nit ñi? Tey da nga gis ku dajo, sama maam nee na, sama baay nee na, waxoo Yàlla, waxoo Seydina Muhammad. Nga tant woo nit ñu ñëw, ña yendoo tant ba bët set nga jox leen ay desetu cere. Ministre bi ñëw wala sous-préfet bi, nga jël ay res yu ñu saaf jox leen. Boo dajeek Seydina Muhammad da nga gàccew, da nga gàccew. Ñi yendoo takk baas di daanu, ñuy foxoj ba njël, ñooñu nga jox leen ay desetu cere. Kii ñëw ne président moom ma yónni, nee na yaa téye asamaan si, bu dul woon yow nawet bi du baax, mi ngi lay nax. Nga yëkkati li gën a neex ci lekk te fi jox ko, bàyyi kële. Kon message bi taxoon nga jóg defoo ko. Yal na Yàlla dimbaleen yaa rabbi. Ñaareel gi, Yàlla dina dajale buur yi ak borom alal yi, président yi, chef d'entreprise yi, ministres yi, secrétaire d'État yi, ambassadeurs yi, gouverneurs yi, borom alal yi, milliardaires yi, millionnaires yi. Dana ne moom Yàlla: antum, yéen ñi, xazaana kunuus yi, yéen a yore woon sama magasin yi, yéen a yore woon caabi yi sama magasin yi. Hal waasetumul fuqara, ndax dimbale ngeen baadoolo yi? Wa rabbaytumul aytaam, ndax yar ngeen jirim yi? Wa axrajtum minha xaqi, ndax génne ngeen sama xaq allazi katabtuhu aleykum, ndax jox ngeen azaka?
Dana ne borom alal yi, ndax joxe woon nga azaka? Borom alal yëpp bu ñu joxe woon azaka, wallahi nag na ñàkk des na ci réew mi. Buur yi bu ñu dimbale woon jaamu Yàlla yi, tilim amatul, lépp jeex na. Waaye da ngay nekk ministre, balaa benn at nga am ay milliards, foo ko jëlee? Ah, ñu def la ngay ministre d'État, buñ seete sa compte ñu fekk ci ay millions, te nguur gi du doon ay bàyyu kenn, foo ko jëlee? Te Zakaria, yonent Yàlla Zakaria dafa doon laaj Mariama: ana laki haza, foo jëlee lii? Kon nit ki li mu yore fan la ko jëlee? Kenn du ñëw yomal qiyam bu lu Yàlla laaj la alal gi mu la jox. Boo waxee li ñu ne kon président du la dimbale. Ana Abdou Diouf, ana Senghor, ana héros yu mag yi fi nekkoon, xeexkat yu mag yi, ñoom Kwame Nkrumah ci Ghana, Sékou Touré bu doon wax rajo bi di lox, ana Sékou Touré, Jomo Kenyatta, ana ñoom Jomo Kenyatta, ñoom Mahatma Gandhi, Mao Zedong, ñoom Hitler, général de Gaulle, George Washington, ay Vladimir Lénine. Ana borom xam-xam yooyu, ana borom alal yooyu, ñépp ñu ngi bàmmeel tey. Ñii fi nekk yàgguñu, léegi ñu dem. Nga jaay sa diina topp leen pour benn billet Makka, benn billet umra, benn 4x4, benn pàkk buñ la jox. Yomal qiyaamati ngay dem bàyyi fi li Yàlla xisaab la. Boo dee ñi ngi fi bàyyi ñuy naan lan la bàyyi ngir ñu donn la. Fa nga jëm ñu ngi laajte lan la jiital ngir ñu donn ko. Des leen ak Yàlla. Li ngay wuti ci palais bi, li ngay wuti building, li ngay wuti primature, li ngay dem di ko wuti ci gouverneur, demal jumaa Tuuba nga wut ko ci mihrab ba, demal Medina Baye, demal ci Waawoon, demal Yoof, duggal ci mihrab bi fi nga ne yaa Allah, fekk yaa ngi set wecc. Wallahi bu amul ak rax na. Taw nag buy wàcc nga taataan mu niin, mu niin diw, du taw ba sa bool bi la, taw amul luy niin. Boo ñaanee Yàlla ci benn ci jàkka yi amoo li nga bëggoon, demal seetal sa bopp, yaa melul na nga war a mel. Yal na Yàlla dimbale ñu. Ku baax kii di Cheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu mu ne fattashtul a'mala kullaha fa ma wajadtu fiha afdal min it'ami taam awaddu law kanat dunya bi yadi fa utimuha jiya. Moom Cheikh Abdul Qadir Jilani nee na seet naa liggéeyu àddina yépp, gisuma ci bu gën nga jël ñam jox ko ay baadoolo. Ne wallahi man Cheikh Abdul Qadir Jilani bu ma amoon, bu ma moomoon àddina bi lépp danaa ko def lekk jox ko waaye xiifi ñu lekk. Boo jullee da ngaa regg, boo talee jàng da ngaa regg, boo talee faj nit da ngaa regg, boo talee dem examen, boo talee def discours da ngaa regg. Boo xiifee sa ngor dem, te ku sa ngor dem sa diina dem. Agresseurs yi dañoo amoon ci lu ñu jàpp. Bu ñu amoon ci lu ñu jàpp, kenn bëgg ta nekk ku bon. Boo dajalee 10 xale, boo ne kii loo bëgg a doon mu ne médecin, kii loo bëgg a doon mu ne gendarme, loo bëgg a doon ministre, kenn du ne bandi laa bëgg a doon. Day màgg rek doon ko, waaye bëgg ko doon. Kon kenn bëggut a bon. Da ngay ñàkk pexe dugg ci lu baaxul. Yal na Yàlla jubbanti leen. Ay téeméer ñu ngi ci kaso bi tey, wallahi seen mbon dugalu leen fa. Ay junni nit ñu ngi ci kaso yi tey, seen mbon dugalu leen fa. Waaye nag góor bu góorul ci dara ñàkk ngoram, te ku ñàkk ngor ñàkk diina, te ku ñàkk diina dootoo jombati def dara. Yaa ngi lekk ba regg, romb ku kooñoor naan yaa rabbi, nga sànni ko juróomi dërëm. Juróomi dërëm mun na reggal nit. Kaw gi dafa am xiif, kenn ku ne nga jox ko benn saaku ceeb. Benn saaku ceeb mun na jël nit 9 weer. Joxe nañu dund. Ana ban dund la? Ban dund la? Juróom seetal yalwaankat ni ñu bare. SOS, téeméeri SOS ak fanweer ak yu teg am na ci àddina bi. Ki ko def catholique la, du jullit. Bu ma fàttewul waa Autriche la. Ah, Autriche ki def SOS Autriche la, waa Autriche la, bu ma fàttewul. Téeméeri SOS ak fanweer ak teg. Kaolack am na, Ziguinchor am na, Sénégal am na ci ñeent. Fu mu def SOS mu xaaj ko ñett, Bii xale yu amul ku leen yar fa la ñuy nekk, fii école lay doon, fii dispensaire lay doon. Ana julli di lu ñu def? Ana julli di lu ñu def? Borom milliards yi, ana lan la ñu def? Di dem ci réew arab yi di leen fenal, ñu jox la ay alal nga ñëw tabax ay immeuble ne amir bi moo ma woon te da ngaa yalwaani woon. Ñu jox la pour nga def ci jumaa ji, nga def sa poche, dem takk, dem di photo ay nit ne maa leen dundal, ñi ay jirim lañu, dem di ko woni borom alal ñu lay jox ay millions, ngay ñëw di ko pasar pasare. Moo tax nga doon gis may tere appareil yi ci gàmmo yeeg yooyu, balaa nit ñi di bakkaat foog ne lii dañ koy yóbbu ci réew arab ñu ñuy def dara. Waaye njaboot gi ñoo ne yàgg yàgg da ngay génn àddina, bàyyi ñu jël photo yi, bu ëllëgee sët yi daal di ko jëriñoo, mën a jël leen. Bés bu ngeen ma gisatul ngeen gis photo yi. Lii rek la. Yal na Yàlla dimbale ñu yaa rabbi, yal na Yàlla dimbale. Falaqtahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masghaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Yàlla soriwul, mi ngi ci biir doomu aadama yi. Lafañ bi darngu, jëndal ko puus puus. Gumbo gi ay sàkketam daanu, wutal ko ay sàkket. Xale bi ñu dàq école, amul scolarisation wala nu ngeen koy waxee, dimbale ko nga inscrire ko di ko fayal, nga yegg ci Yàlla léegi. Fakku raqaba, defal ci miskin yi, defal ci jirim yi. Yal na Yàlla dimbale ñu yaa rabbi. Ara'ayta allazi yukazzibu bi diin fa zalika allazi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Képp ku dul dimbale baadool, bu yeboo na nga julli ni julli kaata, Yàlla soxla sa julli. Yàlla bu ne ku may may ma lekk, ku may may ma naan, Yàlla du lekk du naan, miskin yi la ci jub. Kon na ngeen góorgóorlu, yal na Yàlla baaxee ñu, yal na Yàlla jàmmal ñu, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi. Maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, bu ñu weddi nitu Yàlla yi. Góor Yàlla yi nañ leen moytu di leen weddi, bu ñu leen jiingat, bu ñu leen xas, bu ñu leen ŋàññ. Ñu set lañ, ñu sell lañ. Kii tijaan la, kii xaadir la, kii laayeen la, Jabari, Marsi, Hashimi, Turabi, Mirghani, Badawi, Sanusi, ba 1000 tariqa yi nekk ci àddina, am ñu ko tënk ci 360, yépp ci Yàlla la jëm. Li nekk Touba moo nekk Tiwaawoon, li nekk Tiwaawoon moo nekk Medina Gunaas, loolu moo nekk Cenaba, moo nekk Ñaseen. Benn bi rek la, du ñaar. Yàlla, yonent bi, Alquran, Kaaba gi, kenn du ko am, Yàlla xas na ko def. Boo ci bokkee sellal nga benn, nga bennoo feeñ. Boo defee ne noonu. Sang bi maa ngi lay sant bu baax a baax. Sang bi jóge Touba Mbakke, Yàlla na Yàlla fay la. Ku oyof toyu la, di ku sës rëkk, di doomu Muhammad Fadlullahi Mbakke, di doomi Xaadimu Rasul. Lii doy na tagg, seetal fi mu toog, te lii moom ma ko gën a xam. Nga seet seetu Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, di doomi Muhammad Nazir Niass. Seet seetu maam Khalifa Niass ni mu toogee. Sama mbokku Tiwaawan yi, nga seet ñoom shérif yi fi ñu toog, mbokk Medina Gunaas yi, ñu ngi leen di sàkkoo ñaan, na ngeen ñaanal jullit ñu am jàmm. Yërmande tey génn ci buur yi, yërmande génn ci borom alal yi. Yal na Yàlla dimbali yaa rabbi. Bu leen ŋàññi benn nitu Yàlla. Nitu Yàlla ŋàññi ko baaxul de. Nitu Yàlla buy wirdi li muy wonn dafay doon tooke, boo ko tuddee lu bon nga yàqule. Am na ku ñu tuddee Yuusuf bun Ayub, am na waa ju ñu doon tuddee Ibnu Saqa, daf ko doon weddi di ko diingat, dafa fekk muy waare rek mu di ko contre. Mu ne ko toogal, dégg na sa kàddu, li ngay laajte du nii lañ koy laajte, du fii lañ koy laajte. Waaye yow de maa ngi musul ci sa mbir, ndax ni ngay waxee xet bii jóge ci yow di yegg si ci man, xeetu kuy texe di la nara dee ci fekk du lislaam. Subhanallah. Waa ji wallahi loolu nekk na boroom xam-xam la, dafa mokkaloon alquran tareet, waaye mu tukki dem réewu Rome, du Rome bii de, Rome bu njëkk ba, empire bu njëkk ba, Seen capitale di Constanta. Mu dem foofu, mu bàyyi l'islam, dugg ci diine nasaraan. Am ku tukki fekk mu ngi feebar, tëdd ci kaw benn gongo. Mu ne ko: "Kii du dugg?" Mu ne ko: "Man la kay." Mu ne ko: "Lu la jot?" Mu ne ko: "Xanaa tubbi naa, nekkatuma jullit, nasaraan la." Mu ne: "Sa alquran ba noo ko def?" Mu ne: "Fàtte naa lépp." Mu ne: "Fàttale ko ci dara?" Mu ne: "Benn aaya rek." Mu ne ko: "Mooy ban?" Mu ne ko: "Rubbama yawaddu lazina kafaru law kaanu muslimin." Cey bés a ngi ñëw, ñi génn ci l'islam danañu ne ngéej ma desoon ci diina. Waar na boppam, jéng na boppam, ngalaab na boppam, jatank na boppam. Kon lu ko andi loolu mooy contre nitu Yàlla. Yàlla nañ Yàlla musal ci weddi nitu Yàlla. Alxaji Malik Si radiyallahu anhu di safaray lolli. Safaray lolli nag, képp ku am dara rek moom nga soxla. Wala jamonoy lolli du dafay sedd, ñëpp dañuy liw. Ku liw lan la bëgg? Safara. Kon Alhaji Malik Si safara la ci lolli. Képp ku am deret moom nga soxla. Ku Yàlla may, ku taalif lu mel ni Xilaasu Zahab, Nuuniya, Zajrul Qulub. Moom Alhaji Malik nee na: man lam yuxit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin zaria. Ku warul ndombo xam-xamu Yàlla yi, boo weddi rek yaa ngi ñoddi sa bopp ci alkande. Ana fan ngay peegee xam-xamu Yàlla? Am nga loo xam, am na lu la nëbb. Kon li ma xam rek mooy xam, ku ko xamul nekkul ci dara. Loolu doyadi la, ndof la. Man lam yuxit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin zaria. Alhaji Malik moo wax li, Yàlla na Yàlla saas ci barkeem. Maa ngi ñaan Yàlla, nit ñi def na ngeen def noonu. Seetal, ñëw nañu fii, waaye man it damay dem foofu. Keroog ba Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké, Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, ba muy ubbi ci jumaa bi ci pénc bi fii, dama woo Badiane, jël sama doom bi, fekk mu ngi fari xale lool, ak Cheikh Ibrahim kii jàng Égypte. Ma ne Badiane: "Na nga leen yóbbu, bu ñu buuxante pour jox ko loxo de. Nitu Yàlla ngeen bokk nokki benn ngelaw sax doy na. Boo demee, comme kii dafa gàtt, mënu ko gis, na nga ko tingoom ba mu gis ko rek, nga wàcce ko, ngeen ñib si. Boo man dama war a jiite jumaa, lii moo ma teree dem foofu la." Ma yebal sama njaboot yépp ñu dem ngir barkeelu julli ci ginnaaw Sëriñ Murtada radiyallahu anhu. Danaa fi jóge dem Medina, siyaare Baay Ñas, julli fa tisbaar, dem penc Sëñ Basiiru, daal di fa julli tàkkusaan wala timis, daal di ñib siwaat. Ñiit loolu la ñu def rek. Danaa dem lew na ñaseen, dem ziyaara ji ñu tedd ñu fa nekk. Am na benn dëkk bu ñu tuddee ci ginnaaw Daabali, Tabakoro wala nee nañ Cheikh Omar Fouti dafa musa fanaan ci ron benn garab. Dama dem ba foofu 1978, fanaan foofu ci biti ci ron garab ba bët seen, ma ñaan Yàlla dellusi. Ndax wàññi na ma, wàññi ma, def ma yokk. Kon nitu Yàlla yi nañuy demante, waaye bu ngeen demetee rek dee moo am nga dem jaale ji, lii catastrophe la. Na nitu Yàlla yi di demante, kon ci la taalibe yi di mën a demante. Cheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu dafa déggoon xutbu zaman booba nekkagul foofale, boobu mi ngi fare ndaw. Ñu dégg benn xutbu zaman ne mi ngi Makka, ñu ne dañ koy ziyaara ji. Ñaari moroom ne: "Ah, kooku dafay dara nga koy ziyaara ji." Cheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu dem ziyaara ko, mu teg loxoom ci boppam, daal di ko ñaanal na: "Yàlla na nga ma raw." Yàlla def na loolu de. Kale rawsu xutbu la woon, moom bu dem ba nekk fardul jaami, jaamiul fard. Duñu benn. Mun ngaa nekk fardul jaami fekk doo jaamiul fard, mun ngaa nekk jaamiul fard fekk doo fardul jaami. Waaye boole ñaar yëpp, nekk ministre des forces armées en même temps nekk chef d'état-major général, danay am. Gendarme nga nekk ministre des forces armées en même temps nga nekk chef d'état-major général, duñ ko nangu mukk. Joxe ndigalu safara, yorewaat safara, kon nga taal réew mi. Yore safara, yorewaat ndigalu safara, duñ ko defal kenn. Loolu mooy fardul jaami, jaamil fard. Benn yëkk ci biir gétt, loolu neex defal. Ci la demee ba yëg ci maqaama yi, muy naan: anal xasaniyu wal miqda maqaami wa aqdaami ala unuqi rijali. Yal na Yàlla taas ci barkeem Muhammad, Seydina Muhammad. Xaadimu Rasul dem na be Njarnde, fekk fa Alhaji Malik. Foofu fekk Alhaji Malik Njarnde la nekk. Mu def fa ay fan, mu abal ko téere Cheikh Omar Fouti bu ñu tuddee Rimaax. Bi Xaadimu Rasul di ñibbisi, mu ne ko: "Ngan gi day neex na." Ñu bëggalante lool.
Ngir ñoom ñëpp benn maam bi lañ. Mu ne ko téere bi boo ci doylawul doo ko yóbbu. Xaadimu Rasul daal di muuñ ci jëmmam ju sell ji, mu ne téere bi tey bu nekkatul woon ci jamono dinaa ko génnee, lépp mi ngi ci dënn bi. Te Cheikh Omar Fouti Tijaan la, moom nee na téere bi yëpp mi ngi ci dënn. Waaye Sëñ Touba dafa tolloon ci maqaama al muhammadiya al ahmadiya. Mënoon na joxe wirdu Tijaan, joxe wirdu Qaadir, joxe wirdu Sanusi, joxe maaxus biñ ko joxoon min indillahi bi wasitati rasul. Te wirdu yooyu yëpp benn wirdu bi dong la, mooy duratul bayda, kenn sañu koo génn. Wirdu yëpp seen cosaan duratul bayda la. Moom la Yàlla joxoon yonante bi, mu jox ko Seydina Aliou kër bésu Xaybar. Moo tasaaroo doon ay calala calala calala, kii Tijaan la, kii Murid la, kii Xaadir la, kii Laayen la, waaye yëpp ci benn wirdu bi la jóg. Yàlla amul ñaar, benn rek la yor. Gën a law nag doon ay banqaas. Yal na Yàlla fay Yàlla. Kon dañ nañu xeeb kenn, nga dem ziyaare ko, nga jaar foofu daal di baax la. Mbokk yi, fitna bii ñuy dund tey lan moo ko waral? Fitna bii ñuy dund tey lan moo ko waral? Juróom yi dong la. Seydina Muhammad dafa woo sahaaba yi, mu ne juróom a ngi ñëw, ku mu fi fekk boo amul sens yàqu nga. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne ko lam tazharil fahishatu fi qawmin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihimul awja allati lam takun fi aslafihim. Bu ñu demee ba njaaloon nëbbatuñ ko, Yàlla dina andi jàngoro boo xam ne musta nekk ci maam yi te duñu am pajam. Léegi dañuy am bay am carnet de santé, di nekk ay caga ci ay mbedd. Boo demee di wut autorisation ngir tabax jàkk mu jafeñ lool. Boo bëggee tabax bistron ñu daal la signal. Boole ay jàng ngay def, ñooy dëkk ba ñaata tariqa moo fa nekk, te boo ne làmb laay def ñu signal la. Gis nga caaxaan niñ ko favoriser ak dëgg niñ ko neenale. Jël ay millions di ko def ci football, deru bay ay ponkal topp ko di dóor, du ñu yegg final. Alal googu yëpp dem, réew mi di gën a ndóol di wàcc rek. Ñaareel gi mooy lan? Nee na bu demee ba bu ñuy peese du baax, bu ñuy natt du baax, Yàlla yi téye barke asamaan, bu tawee tamit du barke. Bu njëkk benn nit moo yore konk, bismillah, mu daal di am lu mu dundalee at. Léegi da ngay takk ay fas ne ale nga béy ay hectare, balaa nawet di ñëw ngay leb. Barke suuf dem na. Boo demee ci luumay ñaari pot, bii ñu dóor bu mu nuux, bii ñu dóor ba mu nukki, di jëndee bi di jaaye bi, jàmm du am ci réew moomu. Ne bu ñu demee ba joxeeti ñu azaka nag, Yàlla téye teraangay asamaan. Bu dul woon baaxi may du taw mukk. Taw bi baaxi may dong la. Man ba ma nekkee taalibi di béy, dafa am lu ñu tuddee kàmboona, ni jën la mel. Booy ko bi toolu ceeb bi da nga koy fekk mi ngi wow ba der bi dafay fulleeku, mu wow kong, 9 weer dana ko tëdd. Bu nawet dikkee ci lay génn di dawaat. Mag ñi di ko tuddee kàmboona, xeetu jën la. Bu dul woon yërëm ñooñu, mbott yi nekk ci biir pax yi, gunóor yi nen bàyyi ci biir pax yi, bu dul woon ñii du taw mukk. Kon taw bi du ñun ñoo tax mu wàccee, ndax du ñu joxe te azaka. Yonent bi nee na bu ñu demee ba firi kóllëre Yàlla yi, firi kóllëre yonent Yàlla Muhammad, Yàlla andil ñun noon bu ñu ëpp doole, bu ñu dul yërëm. Naka mu seetal yëngu-yëngu bi nekk suñu réew yi, du ñu dal guddi, du ñu dal bëccëg. Nee na bu ñu demee ba àtteetuñu téere Yàlla gi, Yàlla féewale xolu sëriñ si, boole leen ak buur bu leen dul yërëm. Ñu ngi ciy dund. Saako ceeb léegi ñaata la? 4000 yu teg. Lii mus na am te guerre amul. Facture yi di yokk rek te du dakk mukk. Defal nañ seen avenir, defal seen avenir doom. Seen doom yëpp ñu ngi bitim réew di jàng, yéen seen doom yi nekk fi di gërëw rek. Ana li taxoon ngeen fal leen? Benn tiset bu ñu la jox, jëndal la benn sandwich, nga taxaw ci naajo bés ba ñaq di tàcc rek, doo falu mukk. Kii falu moo nekk ci oto bi di dem, yow mi nekk ci naaj bi doo falu mu. Bés bu faloo, bu la joxee loxo mu dem raxas ko ak omo ngir microbe bi. Te démb mi ngi doon nekk seen dëkk foofu la. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Fii ak soppeekuñu, mbir mi du soppeeku moom. Fi may ñëw di jeexalee mooy ñu bari dañuy dee, balaa ñuy dee seen làmmiñ damm, duñu mun a Joxe benn ndénkaane. Lan mooy tax nit ki bu nekkee ci sukuraat làmmiñam dagmu, dootu mën a waxati dara, bu deeyee gannaawam jaxasoo? Ah, bari na léegi lool. Nga gis ku dee du mën a joxe dara lu leeral gannaawam. Ci mu lebaloon, ci ko lebaloon du ko mën a leeral. Li mu dencoon, fi mu ko dencoon, ku mu ko dénkoon du ko mën a leeral. Borom dafay dee, dafay ko tàmbali dee rek, làmmiñ bi téye, dootu mën a waxati. Lu ngeen koy gis, ana lan moo koy def? Nga gis am ku bugg a dee, joxe ndénkaanam yépp, mu dee, dara du yëngu gannaawam, ndax leeral na lépp. Lu koy def mooy déglu nodd. Bu ñuy nodd nga déglu, bañ a wax, nga ne tekk ba nodd bi pare, nga soog a ñaanal Seydina Muhammad, allahumma rabba hazi da'wa tamma wa salaatul qaa'ima, ba mu jeex. Booy dee, malakul mawti day ne kii day bu ñu doon nodd dafa ñuy déglu, kon ñu ne nañ ko déglu. Bu ñuy dindi sa bakkan, ci tànk yi la ñuy tàmbali. Bu ñu xaccee sa bakkan ba sa óom, sa tànk yëngatul, boo laalee mu sedd, nga xam ne maa ngi bëgg a dee, tànk yi yëgatul, bu ñu ko ñoppatee it doo ko yëg, nga joxe ndénkaane. Boo dénkaanewul, ñu xacc ba sa ndigg, lii yëpp dee nañu, ñu ne nañ ko bàyyi, bu ñu doon nodd dafay déglu, kon nañ ko déglu mu joxe ay ndénkaane. Boo dénkaanewul, ñu xacc ba sa baat, tant que joxee ndénkaane ñu téye sa bakkan. Boo joxee ndénkaane, ñu xacc sa ruu, nga dee. Ñu ne moom de dafa joxe ay ndénkaane ba pare daal di faatu. Mooy ki doon déglu nodd. Ki daawul déglu nodd, bu ñu nodd muy wax ak ñuy tëgg ndënd, mi ngi ci musique bi, mi ngi coow, mi ngi xaqataay, bu ñuy dindi bakkanam ci bopp bi lañ koy tàmbali. Nga gis làmmiñ bi damm, mu def semaine du mën a wax, ñu ne moom day semaine a ngi nii waxul. Dem ci sëriñ bi ñu jàng ay yaasin, ñu ne daaw ñu déglu, kon ñu ne duñ ko déglu. Ñu njëkk a génnee ruuxu bi ci bopp bi, làmmiñ bi damm, bët baa ngi ne xujj gisatul, nopp baa ngi ne xàng déggatul, làmmiñ baa ngi nekk ko kole ci biir, mënatul wax. Ñu génnee ko ci tànkam, mu dee fekk dénkaanewul. Nodd jafeñ naa déglu. Nodd boo koy déglu dafa am lu ñu tuddee alamu taasir. Tomb bu nekk ci yaram dafay jeexital. Moo tax bu Yàlla di wax, cër yépp ay dégg. Gisoo muuma, boo waxee muuma du dégg, waaye bu asamaan dënnoo mu dégg. Yàlla la, nopp bi déggul, cër yee dégg. Bu ñuy nodd nga déglu, sa peru yaram yépp dafay déglu. Bu yowmal xiyaamate, sa butit yi, sa kërandoom yi, yax yi, caas yi, yuq yi, lépp déggoon nañu Yàlla. Yàlla rek ci la ñuy nokki. Da ngay dee ci baatu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Mi ngi bëgg a guddi, dama koy tënk rek. Alam boobu alam bu xóot la, mënuma ko nettali fii, waaye maa ngi ñaan Yàlla ma nettali ko feneen. Nit Yàlla yi danañ dem bay yëg-yëg goo xam ne kenn waxu leen ko. Alamu taasir la, dañoo dem di déglu nodd, du ñu wax ba mu jeexital ci ñoom. Boo tollee Paris, boo waxee ñu dégg ko sans téléphone. Moom la tubaab yi di def ni ci appareil, ci ordinateur yi, nga dóor fii message mu feeñ États-Unis. Ana fan la jaar? Amul fiil. Alamu taasir. Sa naktu ma qaddamu wa asaarahum, unzuru ila asari rahmatillah asaar. Yal na Yàlla dimbale Yàlla. Moo tax yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba muy sukuraat, lu mu métti, feebar na 14 fan mu soog a faatu. Alhaji Malick Si wax na ko, Ibu Saaxo woy na ko, yal na ko Yàlla fay. Alhaji Ibu Saaxo ku baax, fu mu fanaanoon ñëpp xam Seydina Muhammad. Ñett yi Sénégal amaat leen yombul: Alhaji Ibu Saaxo, Sëriñ Sam Mbay, Alhaji Adi Ñas. Bu aadi doon wax da ngay dégg baay di wax ci biir dënnam. Sëriñ Sam bu doon wax, Sëriñ Tuubaa ngay nàmp. Alhaji Ibu Saaxo bu doon wax, Alhaji Malick ngay gis. Yal na Yàlla fay leen, ñu baaxangoo, yal na Yàlla taas seen barke. Kon nañu waajal bés boobale, xam ne Munkar ak Nakir ñu ngi ñuy xaar. Kan mooy Munkar ak Nakir? Li Jibril di am fit yépp, malakul mawti Yàlla tuñam rek la woon Jibril. Jibril na ko doy na. Waaw, Jibril nag ni mu toll, lu mu ne doy na, lu tiitlu la de, te danaa ko gis, da ngeen ko gis. Te seen gannaaw lu ko gën a tiisu mi ngi ñëw, mooy Munkar ak Nakir yi. Xaw ma kenn bu ma xam, loolu mooy seen tur. Maa lànk maa bañ. Waaw, ku tudd maa bañ maa lànk, foo jëm? Kon ma taxañ mbir mi, ndax mi ngi bëgg a guddi, sëriñ bi jiite ñu. Li fi nekk, maa ngi sant daayira yépp, mënuma leen lim.
Ngir daayira yi passé nañu ay 40 tey, lépp daayira yi kër gi la. Yal na Yàlla fay leen. Weeru koor bi, ñi doon togg ndogu yi, ñi doon togg reer, ñi doon togg xadd yi, sant naa leen. Ñi ci dugal seen loxo, ñi ci dugal seen ñaq, ñi ci wax, ñi ci dem, ñëpp fay naa leen. Xarit yi, mbokk yi, yal na Yàlla fay leen. Gërëm naa leen te dootuma leen fakk mukk. Bëgg naa leen, dootuma leen bañati mukk. Yal na Yàlla fay Yàlla. Bu leen ragal, bu leen tiit, ñu ngi leen di diaboliser tey. Na ngeen ànd ak Yàlla. Waxuma ngeen dem di def ay attentat, di def ay agression, déedéet. Waaye gëm leen Yàlla, ngeen gëm Seydina Muhammad. Bu leen weddi benn góor Yàlla. Maa ngi ñaanal julli di ña nekk ci Afghanistan, ña nekk ca Irak, Soudan, Somalie, Palestine, Kosovo, ah, fu jullit di yëngu ci àddina muy métit, Yàlla na ko Yàlla dakkal. Maa ngi jaale askanu Ñas, maa ngi jaale askanu Si, di ko jaale réew mi yépp, di ko jaale ay askanu Ñas, te mooy ku baax ki, te mooy Imam Hassan Cissé. Yàlla na ko Seydina Muhammad teeru aljana yi gën a kawe, Yàlla na fa dëkk yaa rabbi. Hassan ku baax, Hassan ku yiw, Hassan ku set, Hassan ku sell. Hassan daal turam rek la. Hassan Hasanun ka ismihi. Hassan ba baax na naka turam rek. Imam Hassan fi ma ko miinee, am na ku baax ku fi nekk ñu ko tuddee Abdul Qadir Dieng, mooy assurance bi ñu tuddee am sa ci kaw la. Ku ma bëgg la, aljuma yëpp fii la koy jullee. Surtout imam Daymaan la, ca Daymaan ak sëñ Touba, xam ngeen ko. Sëñ Touba famille boobale ñu ko bëggoon lañu, ñu ko jàppale woon lañ ca gànnaar. Sëtam la. Dafa ma musa woon ne ko sëñ bi, ma ne ko waaw, mu ne damaa bëgg a andi ay tubaab yu tuub foofu. Ah, ma ne ko tubaab bu tuub? Mu ne ma waaw. Ma ne ko suñu mag mi ngi Kaolack di imam Hassan, yóbbu ko foofu. Tool bi toolam la, moom la Yàlla jox ay taalibe tubaab. Te ku baax xamal ko mbaaxam, du wàññi dara ci sa mbaax. Yóbbul ko tubaab boobu, mu dolli ko ci tubaab yële. Mu yóbbul ko imam Hassan, imam Hassan tuub loo leen ci aljuma googale. Téléphone bi sonné, ma jël, man la imam Hassan. Allahu akbar, Yàlla nañ ko fekkee aljana. Ma ne ko imam Hassan, lii ëpp na. Ah, mu ne gis naa say ndaw, li nga bëggoon def naa ko, dugg nañ ci islam, ñu ngi ne la di xéewlu. Mu ne Yàlla na Yàlla fay la. Ah, mu ne lii jafeñ na de. Ma ne ko du dara imam, yow la Yàlla jox cër boobu, nangul naa la cër bi, ñaanal la nga gën a yokk, gën ko bari la. Mu ne yow bokkoo ci mbir mi de. Ma ne ko ahankay, sëriñ laa ni sëriñ si rek. Kañaan bi nga bëgg a junj mi ngi ci sëriñ si yëpp, waaye dama xam ne lii sa cër la, nga jël ko, daf may yokk waaye du ma wàññi. Ah, mu wax wax yu bari. Fi muy mujjee mu ne dig naa la dinaa la siyaare si. Ma ne ko imam Hassan, yow amoo jot, bàyyil ma lay ñaanal nga may ñaanal rek. Lii mooy lu dox suñu diggante. Ku baax la. Rakkam bi mujj a faatu di Seydina, ñoo na fi gàmmo, ñoo na fi lu dul gàmmo, bëgg ñu, nekk na fi ba ay 1 heure ci guddi, mu ne suba gàmmowaat la, sëñ bi maa ngi lay tàggu di dem. Ñoom ñaar ñëpp aljana yi gën a kawe, Yàlla nañ ko dëkkee. Fañ ñu faree woon, Yàlla nañu Yàlla fare foofale. Fañ ko fare woon, Yàlla na ko Yàlla fare foofu. Mbokk yi, mbëtt du musa feesal paxu jasit, dana ca dugg waaye du ko fees mukk. Pax bi jësit moo ko gas dëkkoon ca, mbëtt ñëw dee menteng ci biir. Ñu baax ñooñu, ah, jéem lañ doon jéem, munu na, waaye mel ni ñoom munul. Yàlla du tële, waaye dafa am yu ko soof, yu ko soof. Imam Hassan, Allahu akbar, yal na Yàlla fay Yàlla. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, xala bu ma kenn bañu ma kenn. Fu ngeen dégg ñu may xas, nangu leen ko, sama jikko la, daf may dimbale ngir ma bàyyi lu bon loola la. Ki may tagg mbaaxam la, yegguma foofu. Gis naa seen taxawaay. Yëngu-yëngu amoon na fi, ñu ne dama feebar. Du feebar, lu ma jënd la. At yi fi mu yeggul dama yëngal loola la. Loolu nag yaram bi du ko dékku. Nga toll ci 100 kilos, nga bëgg a yenu 200 kilos, ah, mun na dem, waaye sa loos dana toqi. Sa baay saltige la, sa maam saltige la. Boo nekkul saltige it, ngay teen asamaan si di xonqal sa bët rek. Léegi ñu ne léegi mu wax du maa ngi roy mag ñi, jur nañ ma waaye bëgguma ñu gën ma. Dugg naa ci turu Yàlla yoo xam ne yaram bi attanu ko.
Waaye wallahi kontaan, feebar bu ma feebar bii moo gënoon a métti, waaye feebar bu ma gën a kontaan bii laa gën a kontaan, ndax Yàlla won na ma boppam fang. Demoon naa weeru koor bi bés bu nekk 10,005 mooy sama dépasse. Ma dem ba dépasse suba laa dese, ma daanu feebar. Ñëpp ne ndogu yi ak reer yeeg xadd yi dootu ko mënati. Subhanallah. Yàlla woon ma ne kii moomu sama ndaw dong la, danaa jëlal sama bopp ba ngeen xam ne mu nekk fi ak mu ñàkk fa nekk dana wéy. Soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, taalibe yi, day sotteeku rek. 100,000, 140,000, 20,000, ba mujj gi damay dépense bés bu nekk 20,000 ba weer bi jeex. Li ci des lépp ma xottil ko jirim yi mbubb jox leen. Kon sama nekk ak sama ñàkk nekk yëpp Yàlla dina ko yon. Jaa ngeen jëf, gis naa seen taxawaay te bu leen wàccagum, Yàlla ngeen ko bërile te barkeel la ko. Feebar bi dem na ba yëngu, waaye Yàlla won ma ñaari drapeau. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Tahaddus bi ni'matillahi shukrun wa tarkuhu kufrun. Nettali xéewalu Yàlla sant ko la, te boo ko sante mu dolli la. Nëbbu xéewalu Yàlla weddi Yàlla la, daf lay wàññi. Dama dem ba mu won ma ñaari drapeau, benn bi ñu ngi ci bind wala sawfa yutika fa tarda, benn bi wala sawfa yarda. Lii doy na. Bu ma deewoon foofu it sant naa Yàlla, bu ma deewoon foofu it sant naa Yàlla. Dara du rey, Yàlla rek mooy rey. Maa kaana li nafsin an tamuuta illaa bi idnillah kitaaban muajjala. Bakkan bu génn rek Yàlla moo ko génne, du ma sàmm du ma dem. Jàng ngeen Yàlla, gis ngeen Yàlla, xam ngeen Yàlla. Jàng naa ci Yàlla, gis naa ci Yàlla, xam naa ci Yàlla. Yoon ngaa ngi noonu la. Bu ma fi desee dinaa leen gunge, bu ma fi desul moomu ma ko dama ca bokk rek. Wéyal leen diina gi, du dara bu dul bii rek. Li fi maam ñi bàyyoon, li ci mag ñi bàyyoon, yal na Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla dooleel leen, Yàlla bu leen yàqu, Yàlla bu leen yàqule. Nuyu naa rajo yépp, suñu kilifa bi di Ibrahima Ndour, rajo bi fi njëkk a wàcc jël baat bi kii la, dañul ba léegi di ko def. Sama conférence yu njëkk yi ngeen di dégg yépp lillahi wa li rasul la ko doon defoon, muy RTS. Rajo Dunia feelu ko tey, bu ma saqatee sax ñu jël teg, yal na Yàlla fay la. RTS, rajo Dunia, al faydatu, faydatu man maa ko moom, moo tax ma mujjee leen tudd. Lu Medina moom man maa ko moom, moo tax ma mujjee leen. Sine Saloum FM wala Saloum FM, ah, journaux yi fi teew, journalistes yi, techniciens yi, gendarme yi, corps militaire yi, am na ñu solul tenue, ñu ngi ci biir mbooloo mi, xam naa leen lool. Ñii dañ leen yónni ngir ñu seet li may wax ndax dafay concerner réew mi. Xam naa dañ ma ubbil dossier, waaye faalewu ma ci dara. Ñoo waaye samay taalibe lañ, ndax ba ñuy def examen di jàng dama leen ñaanal ba tey ñu nekk ci corps paramilitaire, duñu solo ay mbubb. Yónni nañ leen fi, waaye ñii mënuñ ma gaañ, man bu du ñoom sax kenn du ma gaañ, ndax concerné wu ma dara ci diina gi. Sama des fii yokkul diina gi, sama dem wàññiwul diina gi. Sëriñ si ñu ngi ci kaw, man taalibe dong la ànd ak yéen. Kon maa ngi nuyu police yi sol mbubb, corps militaire bi, service renseignement yi, maa ngi leen di nuyu ñu solul tenue. Ñii dañuy ñëw seet si ma, dañ ma yónni de, waaye mënu ma ci dara. Sëñ bi mën a defal sa liggéey, defal sa liggéey. Kon sant naa leen. Ñii ba ñuy def concours man maa leen ñaanal, ñii ba ñuy def examen maa leen ñaanal. Ñii dolli ma la ñuy bëgg, waaye duñu ma mën a wàññi mu. Ñeneen tamit dañoo ñëw rek ne dañuy assurer sécurité. Yal na Yàlla sàmm leen yaa rabbi. Li ci des nag mooy maa ngi ñaan sëriñ bi Mbàkke, lillahi wa li rasuli, barka Xaadimu rasul, mu jiite ñu tàkkusaan, ñu dem ziyaare sëñ bi, ngeen xéewlu. Bu kenn dem bu lu nga xéewlu. Am na mbooloo mu demoon ci Xaadimu rasul ziyaare ko, kenn ku nekk jàmbat sa aajo, moom moo jël ataaya jox leen. Am ku ne sëñ bi man de du ma di naan ataaya, sëñ bi noppi jox ko ñi ci def. Ñu toog diir, ñële ñële ñëpp am xéewal am teraanga, kële amul xéewal amul teraanga. Mu ñëw ci sëñ bi ne ko ah sëñ bi man de ñëwoon naa ni ñële ñëwee, waaye day tey ñoom day defaru nañ bay defare, yokk nañ ba yëg ko, man nag fi ma nekkoon fa laa nekkoon. Mu ne ko mbir mi ci kaas ba la newoon, ca kaas ba la newoon. Kon bu kenn dem bu lu nga xéewlu de, mbir maa ngi ci bool yi de. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta alhannan almannan badiu samawati wal ardi ya zal jalali ya hayyu ya qayyum. Allahumma yassir wa la tu'assir, allahumma sahhil wa la tusaqqil, allahumma layin wa la tushaddid, waftah lana jami'a abwab alkhayrat wa biban alarzaq Fathan qariban, fathan mubinan, fathan shari'an, fathan shamilan, fathan tajalu fil izzata wa sharafa wal majda wal bahjata wal bahbuha wal baha wa tuulal umri wa sihatal badan, wa tuulal umri wa sihatal badan, wa tuulal umri wa sihatal badan, wal farah wa surur wa nailal muradi wal murami wal maqsudi wal maqasid wa jami wa qada jami al hawaij min ad-darura wa kamal. Allahumma salli wa sallim ala talak bil haqqi mawlana Muhammad nasir din al haqq bil haqq wa ala alihi wa ashabihi qadim da azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun wa salamun wa salamun wa salamun rabbil alamin. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah.